Non, man bu ma la déggee ni nga expliqué ak làmb yi nga fekkee ak yi nga seetaan, mooy yow da ngaa teel a dugg ci làmb, teel a intéressé wu ci làmb. Maa ngi soog a comprendre lu bëri. Non, yow suñu waxtaan ci làmb dina neex parce que Man fu mu toll nii, xam nga man fu mu toll nii lan moo ma jaaxal ba léegi gisaguma ku ma mun a décortiquer combat Modou Lo Ama Baldé.
Non. Modou Lo Ama Baldé.
Waaw, te yow man am naa ci yow yaakaar ci ni ma la déggee.
Modou Lo Ama Baldé, naa la wax leen ci làmb jooju de, sama xam-xam nag bëriwul, guddul. Waaye làmb la joo xamante ne xam nga kan moo ci ëpp sens? Ku ci ëpp sens mooy ku gën a gëm ne moom làmb ji benn. Ku gën a gëm ne moom làmb ji moo ci ëpp sens, neel benn.
Benn.
Ñaareel ba, koo xamante ne fàtte na, maanaam comme Ama Baldé, bu fàttee ne roi des arènes lay bëreel, loolu mën na ko dimbali ci lu bëri.
Maanaam mu bañ a lijjanti ku muy bëreel.
Voilà, parce que moom am na sañ-sañ boobu, Ama Baldé am na sañ-sañ boobu. Mais xam nga comme Pikine daa nekk dëkk boo xamante ne maanaam liñ lay sas dafay diis trop ci yow. Pikine boo fa génnee di dem, boo dul mbër dëgg dëgg dëgg, bu fekkente ne yow sàmbalaakan nga wala fookan nga ci bëree, boo demee doo leen indil dara parce que liñ lay yen dafay diis trop. Mbër dëgg moo ko mën a dëkku. Ñetteel bi mooy Modou Lo bu jàppee ne Ama Baldé bi mu daanoon ba pat xaw ma ban fan moo nekk nii, mi ngi nax boppam. Man ñoom ñaar ñëpp a yem si man. Du Jean du Paul.
Wax nga xam-xam de, wax nga làmb ji de.
Waaw, du Jean du Paul. Ama Baldé daan nañ daje si diini nii rek, nuyante nii, minante wuñ. Bi may gën a nekk booy di seetaan làmb, man Modou Lo moo nekkoon sama mbër. Barki Seydina Mohamed, ku dee sa bàmmeel nga taxaw.
Yow fu mu toll nii sax talatoo far, yow fu mu toll nii booy faral Siteu rek nga faral.
Wallaahi.
Lijjantiwutoo kenn.
Noonu nag moo tax nag sama aqulaay taala laa gis nga Ama Baldé temps yële passé dañ doon taseeg moom si diini. Man, Siteu, Mama Lamine.
Mais dafa mel ni dafa jeex, dafa mel ni dafa jeex de.
Non, bi ma koy mujjee gis. Bi ma koy mujjee gis boobu jeexul.
Am na doole.
Parce que waaw, parce que boobu fekk na mooy temps ñuy préparé suñ combat ay côté ma xool ay man mars laa bëre, ay côté janvier daaw. Ay janvier daaw boobu lañ doon daje si diini. Boobu seen combat bi confirmé ne nii, mais boobu Luc Nicolaï mi ngi nekk ci ay tolof tolof yi mu nekkoon yi. Si noonu lañ ko laaj, mu ne ah moom mu ngi déglu affaire yooyu, mais temps yi maa ngi ko gis muy rey boppam, ndax ñun fajar gi ñu doon jóge di dem diin, moom rek lañ fa doon fekk, à part ñun kuy mbër, moom kese ci mbër bu mag.
Mu ànd ak gangam.
Waaw, day ànd ak ay quelques nit rek, mais ñun ñoo leen di jiitu foofu parce que ñun xam nga fi ñuy jógee dafa sori. Ñun jaamu gën la ñuy jógee, te moom mu ngi nekkoon côté Tivaouane Peulh wi noonu, moom foofu la nekkoon. Ñun fii lañ doon jógee, dañuy yeew 5 heures du matin wala 6 heures 40 yooyu noonu dem diine. Bu ñëwee ñun ñoo fay jiitu parce que ñun ñoo fay nekk ba mu leer. Léegi le temps muy commencé leer, moom rek ngay seenaat kuy ñëw ci mbër mu ànd ak moom mu ak sans fandu Malo Seras ak ñaari bërëd, mais ñooñu miinuma leen nii quoi, mais xam naa ñoom ñooy ànd rek seeni gars.
Fajar bi nga koy wax nga yow fa ngeen koy fekk.
Waaw, non, ñoom moo ñuy fekk foofu. Ñun ñoo doon dem fajar gi mu ñu fay fekk, mais bu ñëwee comme affaire mbër la, day ñëw ñu nuyante jàmm sane, ku ci nekk nekk say entraînement wu bopp quoi.
Yéenay bokk même dune bi wala dune yi day jege woo?
Maanaam ñoo bokk benn dune bi, mais dune bi daa yaatu, ñun mun nañ nekk côté bi, moom mu nekk côté bi.
Ku ci nekk di xool sa morom nu muy entraîné.
Non, ku ci nekk taloog sa morom sax, parce que adversaire ku ci nekk sa adversaire morom nga. Kon lu ngeen sekk mooy da ngeen di nuyante rek, bu ngeen mënee nuyante, ku ci nekk nekk ci li mu war a nekk.
Mais boobu yaa ngi koy xool bu baax baax di gis lu muy entraîné.
Waaw, parce que gis naa ko, nuyante nañ, xool naa ko nii saa biñ paree, dañoo pare sax ñuy waxtaan noonu. Man leen Ama Baldé bëgg na làmb ji torop torop torop, jaral na ko tamit, ndax nit moom bu bàyyee kër nday, bàyyi kër baay, dem toog fenn ngir liggéey ba pare di yeewu heure boo xamante ne heure liggéey la di ko liggéey, di récupérer, non, kooku noonu am na li mu bëgg quoi.
Mais est-ce que itam attitude Modou Lo xaw la jaaxal tuuti? Parce que Modou Lo Bu ak staffam ku ko waxoon waxu Ama Baldé, mu ne jotagul, bëgguma bëreek moom, genre mel noonu. Maanaam du ko wax noonu sax, mais day mel ni ku def désintéressement, ne genre xale yooyu xam nga li jënd, mais jékki-jékki xëy rek jël combat bi, mu mel ni mu da doon nax Ama Baldé.
Waaw, léegi nag loolu Léegi loolu nag ñaari xel la sénégalais yi yor. Xam nga ñun ñëpp mooy suñu analyse lan la? Mooy Modou Lo xanaa daa pareel Ama Baldé ba pare door koo jël benn. Deuxième fois bi, xam nga liñ naan lu ñor tàbbi ci biiru ndeyam, kenn du ko gësam. Gis nga combat Ama Baldé Modou Lo daa ñor tàbbi ci biiru ndeyam, kenn gësamu ko mu wàdd, moom moo waddal boppam.
Dëgg la.
Ama Baldé bu bëreewut ak Modou Lo, kan lay bëreel? Bëri naag Balla Gaye ñaari yoon mu daan ko, bëri naag Eumeu Sène ñaari yoon mu daan ko, bëri naag Gris ñaari yoon, bëri naag Lac de Guiers ñaari yoon, musul bëre ak Tapha Tine. Bu bëreeg Ama Baldé, kan lay bëre? Bu bëreeg Tapha Tine du ci am xaalis bi mu war a bëre, bi mu war a am contre moom ak Modou Lo. Ba pare moo am Modou Lo moo ëpp tension, moo ëpp soog, moo jàppale, Lépp, waaw, moo ëpp lépp.
Mook Ama Baldé, Modou Lo ak Ama Baldé. Mais dama dégg itam ñu ne genre combat yooyu gàllaaj yi da ciy bari quoi. Man yooyu, est-ce que yow gëm nga yooyu ni que foofu gàllaaj dina décisif, ku gëm trop ay gàllaaj?
Non, ñaari mbër yi bëri yëpp ay ceddo lañ, ay jinne lañ. Ñoom ñaar ñëpp dañuy ngemm, ñoom ñaar ñëpp ay dëmm lañ, dañuy laay, ñoom ñaar ñëpp dañuy làmb.
Non, caat, yow laa doon wër.
Non, mu yow xoolal combat Modou Lo Eumeu Sène bii passé, barki Seydina Muhammad, si buntu stade bi la ma nit waxee Modou Lo day dóor Eumeu Sène mu daanu, barki Seydina Muhammad, te promoteur la.
Nga ni ma?
Billahi wallahi wa taala. Xam nga jour boobu noonu dañoo ñëw stade, gars yi waa VIP bëgg jënd ticket, jékki-jékki gars yi ne non, Modou Lo nee nañ du ñëw, daa gaañ ci faar. Ñu koy wax ci stade bi. Léegi suñ benn grand yu bajaan.
Loolu yàgg nañ ko waxal Modou Lo de.
Wallahi, ñu ne Modou Lo du ñëw, dafa gaañ ci faar. Léegi ñun ñu ñëw si buntu bi, yu bajaan dama caat, dégg naa Modou Lo du ñëw, est-ce que dëgg la? Ma ne ko Modou Lo du ñëw. Ma ne ah, man de loolu maa ngi koy door a yëg. Léegi ma gis promoteur bi, te kooku promoteur la, wallahi bu ma seetaanee mi ngi may dégg, barki Seydina Mohamed. Ma ñëw ne ko gaynde nakaw ñu nuyante noonu jàmm seen. Ma ne ko waa mais gars yi moom li ñuy wax nii moom nee nañ Modou Lo daa gaañ di ñëw. Mu ne ma moom dañuy soob dama, wallahi Modou Lo mi ngi ñëw te tey day dóor Eumeu Sène mu daanu. Maa la wax lii caat, bindal, barki salaatul fatiha.
Mais est-ce que loolu tegu ko ci tactique, ci technique, xam ne Modou Lo lu mu préparé Eumeu Sène?
Non, loolu du tactique, du technique, parce que daf ma wax ne ma Modou Lo démb fi mu wax ma fi mu demoon, affaire yooyu noonu, xam nga rek, comme affaire u làmb rek, préparation. Daf ma ne woon démb mu ngi woon dëkk nangam, tey fa la fanaan, xaw ma tey si fajar la fa dem, mi ngi ñëw te day dóor Eumeu Sène mu daan. Lii maa la ko wax. Ci la ma tegal ne, xam nga la ma tegal bi ma waxee loolu ba pare. Ne ma caat, Eumeu Sène daa teel a wone boppam, bu daanee tey, ginnaaw suba day jibile, bàyyi bëre, yóbbu roi des arènes, dem Màkka, ñëwaat. Ne ma ne wallahi lii la ma si tegal, ne ma Eumeu Sène daa teel a wax boppam làmb, mooy du kuy yàgg ak làmb day yóbbaale courant, te làmb buggul loolu. Munuma tey mu tey làmb ji yëpp a koy xeex mu daanu, barki Seydina Mohamed moom wax loolu. Billahi wallahi, moom wax munuma tey làmb ji yëpp a koy xeex mu daanu, parce que moom bu daanee tey day bàyyi bëre, te loolu arrangé wul làmb.
C'est te mais li ngay wax doy na waar ah.
Barki Seydina Mohamed, billahi wallahi, nit a ma wax nii te promoteur la, barki salaatul faatiha. Wallahi.
Combat bi nag gis ngeen nu mu demee, mais est-ce que gëm nga ni yow Modou Lo mun na dóor Ama Baldé mu daanu?
Modou Lo ndax mun na door Ama Baldé mu daan? Non, gëwuma ko.
Lu tax?
Parce que Ama Baldé xadar bi muy ñëwee ci nit, yow doo ko tal sax dóor, di nga tal noo moytoo ak li ak par rapport ak liñ seetaan quoi. Mooy Ama Baldé combat am yëpp, xadar bi mu ñëwee ci yow du dóor ngay tal. Ñim ñëwee ci ñoom xadar yëpp fi ñu tëdd la ñuy wër, mais waruñu dóor.
Ah, mais Modou Lo dina wër fu muy tëdd?
Non, xam naa ne du wër fu muy tëdd, dama la jox exemple ci ñeneen ñi mu doon won.
Mais parce que Papa Sow jot na dóor Ama Baldé.
Dóor yooyu noonu yëpp noonu la dalee, mais bougéwul dara Ama Baldé. Parce que boo xoolee da ngaa dóor ba protège bi naaw, xaw ma protège bi, xaw ma galaaj bi la. Mais loolu yëngalu ko sax, amul fu toj ci moom, gaañuwul, te pourtant da ngaa ëpp sax song ko. Bi mu ko songee da koo yéeg mbaar ko, sawaay teg benn mu yéeg ci kawam, sawaay tëdd ba nar a damm.
Lu leer. Combat boobu daal, lenn moom naa ko wax mooy comme Modou Lo. Modou Lo lu mu doon def benn na ko yokkaat fukk, ndax na xam ne instant bii nii moom ki mu ngi bëreeg mbër boo xamante ne, xam nga lu tax Ama Baldé nii muy bëreeg Modou Lo mu nekk danger si moom, mooy maanaam xale yi mbëri ndaw yëpp, à part ñu supporté wul Modou Lo, mooy mbëri ndaw yi nekk ci làmb yëpp, Ama Baldé lañ yéene mu daan. Laaj na lu tax?
Lu tax?
Parce que ñoom mbëri mag yi dañ fay yàgg, plus de 10 ans ñu ngi fi toog ci kaw di bëri seen biir rek, nangu ñoo may benn xale sens. Est-ce que xam nga ne Ama Baldé bu daanee Modou Lo du bëreeg ponkal yeeg mbëri mag yi fi nekk yi? Est-ce que xam nga loolu yow kii Beuz?
Day wëlbatiku may chance booy.
Parce que xam nga lu tax làmb jee war a changer, mooy moom bu daanee day taxaw position boo xamante ne mooy tànn ku ko neex. Léegi bu ko neexee ay moromam lay tànn, ubbil leen buntu ñu mën a yéeg. Léegi VIP bu amul adversaire, yow yaay wàcc.
Mais man su ma déggee sa wax, damay mel ni genre ci su may dégg sa wax, analyser ci biir quoi. Xam nga tamit ay nante lañu quoi. Man bu may jëli sa wax, dafa mel ni Modou du cër ci kanamu Ama quoi. Man noonu laay jàngatee sa wax. Dafa mel ni yow da ngay fàtte ni que kuy caay-caay ci làmb, Modou la gën a caay-caay. Modou benn équation la am, muy Balla Gaye 2 ak digganteem ak Bombardier peut-être, te gis nañ ni foofu sax am na nu mu sonalee Bombardier. Mais man dégg naa ñu bëri xam borom xam-xam yu bëri ne Modou Lo ku mu tollool mag moo la mën.
Waaw, loolu dëgg la, mag ñi wax nañ ko. Mooy Modou Lo ku ko sutul taay munoo ci moom dara. Waaye tamit làmb mooy loo xamante ne yow man sama vision ci làmb ak sama ambition mooy, xam nga lan, man dama gis ne Ama Baldé fi mu jaar yëpp ba egg si fu mu yegg si fii nii, non mérito na lu raw daan Modou Lo quoi. Ndax xam nga lu tax? Moom dafa nekk xale, ñëw 2010 ci làmb ji, prouvé ràññe, daan ay moromam, reyante, dugg kalaaf, daan ba yëg benn niveau bi.
Mais Est-ce que Modou itam du exception qui confirme la règle?
donte du suñu mbër.
Xam dañuy naan mbër yu mag yi en général dañuy bàyyeeku buñ demee ba tollu yenn succès yi, tollu yenn niveau yi. Maanaam mbër bu mag bu demee ba nekk roi des arènes wala dem ba dégg nekk ci ténor yi, maanaam coono yu mu doon daj du daje ci toon coono yu mel noonu. Mais est-ce que Modou Lo newul exception bi? Maanaam Modou Lo demul ba nekk roi des arènes di daj ay coono yoo xamante ne ëpp na coono yu mu doon daj bu njëkk. Maanaam Modou Lo nekk koo xamante ne fonk na entraînement te mu ngi liggéey te lépp lu làmb laaj mu ngi koy def. Yow da nga jàpp ni dina am lu wàññeeku ci moom?
Non bës, lu leer laa la wax. Xam nga gis nga au sommet boo fa yeggee lu la neex ngay mel. Man Modou Lo temps yii passé dama koo gis. Motul sax li ma lay wax nii, motul 2 mois. Dibiteer yi fii lañ demoon fii waay c'est Baye Fall.
Dibiteri yàpp.
C'est Baye Fall lañ demoon di reer, ñu fekk ko fa. Lu neex laa lay wax nii.
Ñëwal.
Ñu ñëw foofu lañ ko fekk sax mu toog. Ñun gars yi nuyu ko noonu, bëggee ko nii, ñu wéeru nii, ñu nuyante man ak moom, ñu bëggee wante affaire yooyu noonu. Ma génn si biir fekk bërëb mi ngi defal, mais daa yéex a pare. Ma génn si biir toog noonu, ñuy waxtaan ni affaire yooyu noonu. Ci après yàpp bi pare, may ñëw dugg si ndey noonu si lii bi, muy waaj a jóg quoi. Léegi mu nuyu ma nii, ma nuyu ko nii, tooñ ko, yëngal ko, dafa mbërë, est-ce que am nga doole? Muy reetaan, mais loxo yaa ngi ne nder affaire yooyu noonu. Xam nga moom lii daa épaule yee baax. Yee ma nuyu ko, yëngal ko, mais daa lekk ba pare bàyyi fa yeex yi. Parce que Seydina Muhammad, billaay walaay taalaay.
Te bu njëkk ba yooyu xalaatu ko ci àddina.
Non, daa pare, ma ne waa man lii nu mu demee, ñi ma àndaloon mun leen waa mais kii Modou Lo moom fii la bàyyi yaxam yi de, kii lan la? Barki Alxuraan am ku ma ne moom ñii dañoo dem fu ne, ñii nit mënatul ci ñoom dara ci lii nii lekk yax yi boo ko liggéeyal fii ba ginnaaw suba du jàpp, ndax kii daa am sëriñ boo daa am sëriñ yoo xamante ne lépp lañ leen di leeralal ba mu leer nañ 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 ci seen bët.
Waaw, est-ce que Modou amul dépassement? Modou léegi dafa am dépassement tamit quoi. Xam nga Modou bu njëkk ba doon bëreeg Paul Maurice, pare ga daan Paul Maurice, gars yi di jubilé, Modou di for ay gàllaaj.
Modou Lo daa woon jubilé, moom dalay daan ba pare. Gars yi ngi jubilé, mu ngi xalaat lu mu war a xëppoo wala gàllaaj yi mu war a for. Mais léegi Modou dafa am dépassement, xam ne yooyu daanatul mbër, ay yax yeeg yooyu noonu, ay yax yoo bàyyi ci ay restaurant.
Moo taxit de jour boobu de fa la ko bàyyi. Borom dibiteeri bee ñëw rajaxe affaire yi, ma koy tooñ naa ko sa mbër bee ko fi bàyyi affaire yooyu noonu, mu jël affaire yëpp yóbbu. Mais dama xam ne maanaam ñi liñ naan foo gis kuy nekk ci dara xobe ko, bëgg ko lool, xëy na loolu da kaa njëriñagul ëllëg, mais bis bu la njëriñee ëllëg di nga fàtte sax la ko joxoon. Waaw, te ay Modou Lo ñëw na fi benn signature, suma juumul, moog Balla Gaye. Balla Gaye di ko nuyu mu bañ, ñu tegal ko lekk mu bañ a lekk.
Waaw, moog premier combat bu Luc Nicolaï tëggoon, ñu tase teeru bi.
Waaw, bi ñu sol seen costume yi boobu, tegal nañ ko lekk, nangul lekk. nuyu ko mu bañ a fay.
Waaw, lekk
Kon xam nga ne Modou Lo bu 2010 ak Modou Lo bu 2020, c'est diamétralement opposé. Ci esprit quoi, ci esprit.
Mais pourtant tamit bu mu tasewaatee teeru bi, est-ce xam nga, mais xam nga man sama mayen mu ngi soog a ñëwaat. Premier ba teeru bi lañ tase woon wala fan la, deuxième bi tamit teeru bi lañ tasewaat, Modou Lo ak Balla Gaye 2.
Bi ñuy sol daal mooy bi ñuy sol costume yi la daal.
Ñaar yëpp costume lañ sol. Bu ñu tasewaatee teeru bi foofu tam, pourtant Modou Lo lekkul de.
Waaw, non, du lekk, du lekk. Temps mbër dëgg la, mbër tigi tigi tigi.
Mais léegi comme dégg na roi des arènes, yow ci sa xalaat dafa am lu bëri luy wàññeeku ci moom.
Non, maanaam boo déggee daal yow après da nga naan bind ay Modou Lo yi business lañ gën a suivre instant bi que lamb.
Mais est-ce que lu ñu suivre business, peut-être ay yax yooyu, jël ay yax ci ay resto, loolu sonaltu leen, mais est-ce que tax na mu wàññi entraînement yi? Modou Lo dafa mel ni entraînement ci xolam la ne.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que xam nga lu tax? Moom taille coupe la yor, demi masse la. Moom bu entraîné wul rek day ñàkk kattan. Moo tax chaque jour da nga koy gis muy rey boppam. Parce que bind bee ndaw par rapport ak benn Tapha Tine wala benn Balla Gaye, nga xam ne ay grand masse la. Ñooñ bu ñu entraîné wul sax seen dara du dellu. Mais boo nekkee borom yax bu ndaw, loo am lu nekk entraînement moo la ko may, loo ñàkk entraînement moo la ko xañ. Te Modou Lo boo xoolee bind yooyu la. Modou Lo maanaam nit ku gàtt la quoi. Soo ko gisee da nga koy xeeb, mais doole moo ëpp jëmmam fuuf. Ba pare li ngay wax la, yor na caay-caay ju të làmb, parce que looloo ko yeggaloo fi mu yegg. Boole kaak ñaan. Lim boole dafa bari, looloo ko waral mu yegg fi mu yegg nii. Jàmbaar la, góor yàlla la. Parce que liñ naan moom daale moom cuune du ko dégg. Moo wax la leen ci làmb de, gis nga ñi ñuy wax VIP naan diw cuune la, barke yàlla yi soob, loolu du dëgg. Wóor na yàlla, cuune du romb combat préliminaire, barke alxuraan.
Ak làmb nu mu méttee.
Ak làmb ni mu méttee, cuune laa la wax du romb combat préliminaire. Ñaata mbër nga xam yoo xamante ne ay mbëri ndaw rek lañ? Ñaata at te mot nañ mbër, ay ponkal lañ. Yow bi nga leen xamee ba léegi ci mbër bu ndaw nga leen xamee, gisoo leen ñu yéeg benn niveau. Dañuy daan tey, daanu suba, daanuwaat, daanaat, daanuwaat, nii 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 ba jékki-jékki naax saay. Ñaata yoon?
Dëgg la. Sama dernière question ci Modou Lo Ama Baldé. Gis nañ Lac de Guiers 2 ne coppit tànk Modou Lo daw ak moom, waaye daanu ko. Ama Baldé bu téyee tànk Modou Lo.
Non, da ngay xam ne Lac de Guiers bi doon bëreeg Modou Lo ñamewul Modou Lo. Koox bu Modou Lo tourné def trois appuis sax du ko bës mu def quatre appuis, parce que pour moom bu bësee sa waay prise ko. Mais Ama Baldé sañ-sañ gi mu yor, bu ne cas Modou Lo, ah loolu di nga gis bëre de. Ndax Modou Lo loolu forum la. Mais Ama Baldé bu ko nee cas di nga gis bëre, parce que Ama dina ci xaru pour daan ko. Léegi nag xam nga lan moo ñooy tontu gi mooy Modou Lo nu mu koy résister.
Est-ce que gëm nga ni Modou Lo dina mën a résister Ama ci bu am Ama jëlee tànk?
Non, ñaar la rek, mooy li ma la wax sànq rek: ku gën a liggéey mooy daan, ku ëpp li mu liggéey, gën a gëm ne lii man maa ko moom, moom mooy daan. Ñoom ñaar ku ci moytu benn virgule da ngay ñàkk sa làmb.
Caat, wax nga làmb ji.
Ama Baldé bi la tëggee jël Modou Lo, bu ko Ama Baldé jëlee, bu ko ci daanul, bu yeboo na waa Pikine jug ñibbi te xam ne du ko daan.
Waaw, bu jëlee tànk bi te daanu ko moom dootu ko daan.
Lu leer kay, maa la ko wax, bindal kay. Bu ne tànk bi noonu jël ko ba daw ak moom.
Mais yow Yaa ngi wax lu am solo.
Bu ko nee cas kay, Modou Lo arrière deux pas, Ama daw yéeg ba pare. Ama loolu forum la. Man su ma doon may bëre ak Ama Baldé.
Mais yow moom du ma Waaw, nga ni?
Man su ma doon Modou Lo, xam nga laay bëre ak Ama Baldé ar damay maanaam vivacité ak rapidité ba pare diis gand nag. Maa ngi dégg nit ñi, xam nga nit ñi dañoo comprendre lu bëri ci làmb.
Mooy comme li dal Modou Lo Balla Gaye bu mujj bi, gars yi ne Modou Lo daa wàññi poids pour oyof, pour nga xamante ne day mën a curuxu curuxu affaire yooyu, ndax Balla Gaye poids bu mu yor. Mais ñàkk xam-xam mënul weesu lool, parce que champion bu toll ne Balla Gaye doo bëri moom naan da ngay wàññi poids. Koo xamante ne même bu raamee sax bu la jàppee day def action, waxtuma la bu mu taxawee. Des fois nga gis ñu naan non, day wàññi poids affaire yi. Modou Lo na fexee diis gën am doole ju wóor.
Mais Modou Lo, est-ce que dafa wàññi poids contre Balla Gaye? Xam naa contre Balla Gaye excès d'entraînement moo ko war a dal de, parce que Modou amoon na forme bu baax, mais dafa jékki-jékki lu mu liggéey ci combat bi dafa bari ba suma juumul affaire yi bàyyeeku quoi.
Boobu man encadrement Modou Lo, man su doon Modou Lo comme ni Siteu nekkee suñu mbër, noonu la Modou Lo nekkee suñu mbër. Bu ñibbisee stade, entraîneur yi ñoom ñëpp ma leen jàppee dama leen di dóor bañ dee. Billaay wallaay, parce que ñàkk xam-xam mënul weesu yow ngay préparer Balla Gaye naan non, da ngaa war a oyof combat bi à l'usure nga ko
Non, gëmu ni entraîneur yi oyof lañ ko kii woon. Xam naa Modou mu war a chuter, parce que Modou forme bi moo gisoon baax na, mais dafa ñëw ba ca làmb mel ni ku ñu rocci.
Non, à l'usure la préparé combat boobu. Boo xoolee Modou Lo li mu doon entraîné mooy combat bu yàgg la bëggoon. Mais Balla Gaye ñàkk xam-xam nag, loolu laa la wax, mënul weesu loolu. Balla Gaye di nga bëreeg moom naan damay yàggal combat, koo xamante ne boo taxee mu jëli la, boo ñëwee mu bëreeg yow.
Combat bi mënut a yàgg de.
Waaw, moo tax nag man la entraîneur dañ leen a waroon dóor ñoom ñëpp, ndax ñoom ñoo yàq combat Modou Lo. Man stade laa ñëw toog ci kaw, mu xool Modou Lo mi mu va et vient, ñu tiim ko wàcc stade bi baaxu, gonfale ko, yokku ko doole, yokku ko fit, ne ko dërëm nag su la tànk yi da ngay am ndam, ñu ngi sa ginnaaw. Dañoo yéegaat, ma ne Modou Lo bi tiital naa ko tey torop.
Kon loolu dina am ci làmb, nga ñëw nit mbër xool ko, encouragé ko, yooyu yëpp ba pare tiital ko.
Waaw, parce que xamul tax. Da ngay encouragé nit, mais bu simee ko wala boo ko xoolee ci biir géew, bu dee xel maa ngi ci làmb ji da nga koy xam, bu ñibbee da nga koy xam, bu ko kii ëppee kàttan da ngay xam.
Xam naa li nga wax bu baax a baax. Mais Talla xool ma naan Talla, gars yi ñoom may wax dugalal Talla gaynde.
ba pare
Waaw, yeggali.
Ba pare ñi yor social am dañoo ñëw ba si digg géew bi di foo, te làmb du caaxaan. Fa lañ nekk di këf butelu jàmbur, di xëpp fii di nii tooñ, bàyyi ko ak mbër bi, mbër bi na tooñ, dajek adversaire def lu ko neex, mais yow mi yor social da nga war a concentré wu ci say gàllaaj, parce que da nga dem bu sore, fay xaalis bu bari, jox la ay tettal, wax la ay jat ni nga koy defee, nga nekk fii di këf butéel, di xuloo fii di non non. Ku yor social warul xuloo, warul xeex, warul tooñ, warul këf butéel, parce que loolu liy jaxase sa mémoire la.
Est-ce que du ñoom dañu indaale maanaam Balla Gaye de Gris Bordeaux, gis ñu àndoon ak Balla Gaye de ñu doon tooñee waa kër Gris Bordeaux, ñoom ñu indi esprit boobu pour fayu?
Waaw, léegi nag loolu nag bokk na tamit li leen gën a pénaliser. Parce que boo yow boo yoree sa mbër nekk fee di xeex, di këf ay butelu jàmbur, sa mbër manque de concentration day nekk ci moom, parce que dina bàyyi li muy def ñëw di la xool ci wala di la soutenir, te loolu day yàq làmb. Xanaa moom jour boobu noonu Balla Gaye mënoon na yàq làmb ji, mais da di mbër dëgg-dëgg moo tax yàqul làmb ji, mooy affaire këfante butéel léegi yooyu noonu. Bu ko neexoon mu dóor booy, bu leen dóoree làmb day toj, ndax bu ko dóoree Modou Lo da koy songu dóor. Làmb day toj.
Am na solo.